Tey ñu fekk la fii ci Sikori ci màggal gi, yan kàddu nga yëkkati jëmale ko ci màggalu ko borom?
Sant rek, sant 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 bu baax, sant maam Thierno Birahim borom daaru. Ah, dañ ñëwoon siyaare si sëñ bi, xam nga, ñëw ci màggal gi comme ñun ay Baay Faal lañ. Waaw, loolu rek moo ñu fi indi woon.
Mu mel ni am ngeen relation bu yaatu ak sëñ bi borom daaru ci woyof gi nga xam ne am na ko.
Waaw, boo bëggee dégg dëgg nag, loolu moo ma fi indi. Maak sëñ bi ñu ngi doog a gisante. Mooy doog a wàcc Sénégal laa ne sama jarbaat kii moom dama am cofeel ci moom, te wax naa ko léegi bi ñu jàkkaarloowee, ndax li ma gën a yitte ci moom mooy lu fi Sëriñ Saaliw bàyyi woon, mooy ndaw ñi. Waaw, te man ci loolu laay xeex, xam nga, le réveil des consciences. Xam nga, dama bëgg àdduna bi xale yëpp yeewu, xam ne président beeg, xam nga, ku mu mënti doon, milliardaire beeg, ñun ñëpp ay doomu aadama lañ. Ba pare ñoom sax dafa am lu ñu leen tanee ñun, parce que ñun ñoo dénkaane suñu alal. Ci loolu laa bëgg xale yi, xam nga, ñu yeewu ci bu baax, xam nga, te continuer ndigal li rek, parce que xam naa ne ñu ci bari ci yéen gis ngeen biñ demee ci sëñ Muntaxa, li ñu digal moo ñu yokk yar gi ak teggin. Waaw, xam nga, loolu laa leen di digal quoi, yéen ndaw ñi. Ngeen xam ne bu ngeen déggee samay kàddu xaw a lëndëm tuuti rek, ñi jëflanteel ñoo amul teggin ci ñun, mais duñu ay nit yu ñàkk teggin, dégg ngeen? Ah waaw, ngeen góorgóorlu bu baax, xam nga, Yàlla defal ñu jàmm ñun ñëpp. Ah, jaajëf.